Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin afdalil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dañuy fàttali sunu bopp, di fàttali képp koo xam ne dégg nga kàddu gi, loo xam ne lu mat di fàttaliku la, lu mat di bàyyi xel la. Moo di kenn ku ne ci nun war di seet mbirum boppam, muhaasabatu nafs, régler sa bopp bu baax a baax a baax, sa digganteeg sa borom, sa digganteeg bindeef yi, sa digganteeg sa njaboot. Ndax yittewoo li nu séq ci diggante boo bii ci waxtu win ko tale mën naa indi ay jàppandal ca kanam, waaye ñàkk koo seet, ñàkk koo yittewoo, ñàkk koo leeral mën naa indi ay jafe-jafe ca kanam. Te bu fekkee ne at mii nga xam ne ci lanu nekk, ci atam jullit yi, bu tey wéyee 2 fan moo ciy des wala 3 fan. Te loolu yi ku ne war na ci bàyyi xel, ndax ñi nga xam ne dañuy yaxantu, buñ yaxantoo lu mat 12 weer, ña nga xam ne ñoo cay bëgg a sàmm génne ak Yàlla ji, bu fekkee ci bopp at mi lañ tàmbalee woon, fan yi ñu nekk ñoo ngay seet seen mbir, di seet la nga xam ne mooy àq Yàlla, ñu war koo génne te jox ko ña nga xam ne ñoo ko yeyoo. Ña nga xam ne seetuñ ci googu wet, waaye dañuy seet rekk ba xam am nañu tono walla amuñu tono, ñooñu itam bu ñu liggéeyee lu mat 12 weer, balaa wu ñaar wa jeex dañuy seet seen mbir ba xam am nañu tono walla ñàkk nañu ko. Mu mel ni nag jullit bu nekk boo àndeek sam xel dugg ci at mi muharram teru ba weeru sul xijjati wii di weeru tabaski bëgg a jeex, war ngaa seetantal sa mbir. Te gannaaw bu Yàlla wéyee tabaaraka wa taala, kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp. Kenn ku nekkoon seet sa mbir fii mu nekk, la nga xam ne moom nga séq ak sa borom ci ay ndigal yoo xam ne la nga ca man ndax def nga ko wala defuloo ko, la nga xam ne ay tere la yu borom bi tere ndax bàyyi nga ko yépp wala bàyyiwuloo ko, la nga xam ne moom nga séq ak sa moroomi jaam ci ay xàq ndax jox nga ko ba mu wàcce la wala joxuloo ko, la nga séq ak sa njabootuk bopp ci la la war ci ñoom, ci xamal leen, ci yar leen, ci saytu leen ba lañ munta ñàkk te nga am ko nga amal leen ko, ndax loola jox nga ko wala joxuloo ko. Yooyu ay mbir la yoo xam ni kenn ku nekk ci nun war na koo gendiku bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu mooy muhaasabatu nafs. Su ko defee boo gisee ne alhamdulillahi rabbil alamin, la ma ca sunu borom waral, la ma ca man def naa ko, la ma sunu borom tere mësuma faa seen, nga daldi sant borom bi tabaraka wa taala. Su fekkee mbir ma demeewul noonu nag, nga jéem a dabaatal.
Balaa dabaata la faat. Mu mel ni nag muxaasabatu nafs boobu, régler sa bakkan, ku koy def ku nekk war ngaa njëkk a tàmbalee ci la nga xam ne moom ngay xéewloo, la nga xam ne moom ngay jëfandikoo, fa nga xam ne fa nga nekk, la nga xam ne moo taqaloo ak sa dund te munoo koo ñàkk, nga nattale ba muy lu lew, nga nattale ba muy lu lew. Ndax waxtu woo xamee ni yaa ngay xéewloo lu lewut, wala yaa nga dëkk fu lewut, wala yaa ngay naan lu lewut, sunu borom dala dul nangoo jox tawfiq feeg yaa nga ca xur woo wii. Ndax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko: kul ma shi'ta taf'al misla, lekkal lu la soob daldi def lu mel noone. Mooy boo lekkee lu dagan, lu lay mayab yool rekk ngay mën a def. Boo lekkee lu xaraam te xam ko, lu lay jox bàkkaar képp ngay mën a def. Yaa saahi kul ma shi'ta taf'al misla wa xaalilan man shi'ta taxdu shakla. Cheikhuna radiyallahu taala anhu moo wax loolu. Yow sama xarit bi, yow sama waa ji, lekkal lu la soob dal di def lu mel noonu, àndal ak ku la soob dal di xëy mel ni moom. Bi maanaam bu la baax tëyee rek taxool ak ku baax, léegi nga dal di xëy baax. Bu la doon ab kàccoor tëyee rek taxool ak ab kàccoor, léegi nga xëy di kàccoor. Xéew loolu lew nag def ko muy loo xam ne danga koy ñëkke ci yëngu bi, dafa yitteel borom bi tabaraka wa taala, yitteel goo xam ne ku dem ci téere bi rek danga ko ca gis muy ay màndarga. Ndax borom bi tabaraka wa taala léeg-léeg muy waxanteeg bindeef yi, yaa ayyuhan naas, waaye buy wax loo xam ne nag ndigal lu yum bëgg ku ko def ak tere yum bëgg ku ko bàyyi, danay jëfandikoo yaa ayyuha alladina amanu. Man nga gis mu ngi fu muy jëfandikoo yaa ayyuhan nabi, yaa ayyuha rasul, wala yaa ayyuha rusul. Ci jëfandikoo lu lew nag wax na yaa ayyuhan naas, yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha rusul. Nga xam ne lool dalay war a jox ne kat lii kat ku yebu bàyyi ci xel. Ndax bu waxee yéen nit ñi, ñi gëm dugg nañ ci biir, rusul yi dugg nañ ci biir. Waaye bu demee ne bu ne yaa ayyuha alladina amanu, ña nga xam ne ci naas lañ bokk waaye gëmuñu génn nañu, waaye rusul yaa nga ca biir. Bu ne yaa ayyuha rusul nag, rusul yi ci nit ñi lañu bokk, waaye naas du caageen naas yëpp di ay rusul, du caageen ñi gëm ñëpp di ay rusul. Waaye mat naa bàyyi xel ci ñetti woote yooyu.